Mbokk yi, ñu ngi bég di jàkkaarloowaat ak yéen. Xam ngeen nag tey ñi ngi suñu kër xarit, suñu kër jigéen, suñu kër sista, muy kenn ci ñun, muy Ajaratu Daba Seye mu baax mi, ndaanaan boobu nga xam ne mbokk yi kenn dootu ko présenté àddina bi. Yaakaar naa ci suba ba léegi yéen a ngi gis vidéo yi ci li ñu fi indi di ngane la Màkka boroom këram di Alaaji Mor Mané. Ñu koy ñaanal ni ñu ko waxee ci suba ba léegi, Yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm, Yàlla bàyyi koog soxnaam yi Daba Seye. Daba nag, tey li tax nit ñëpp bég, ni nga taxawee ci bis bi, ni nga accompagner sa jëkkër, ni nga ko taxawoo bi mu jógee màkk. Waaye bala ñuy dugg ci loolu rek, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoog internet yi lay seetaan.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internet yëpp. Maa ngi am mbégte bu baax a baax di leen bëgg yéen tamit. Gis naa ni bi Mor jógee Màkka ba léegi, man rek maa leen ñor ak waajtal ngan gi. Foor na trop ci man, parce que lii mooy xam ngeen cër bi ma am ak li ma nga xamante ni mooy sama statut. Kontaan naa lool, bëgg naa leen, waaw.
Kenn dootul laaj ci diggante Daba ak Mor, mais li ñuy laajte taxawaay bi ci ngan gi. Mu mel ni rek Daba moo demoon Màkka yi li nit ñi gis.
Ah, mais c'est normal, mel na ni man maa demoon Màkka, parce que jàpp naa ni Mor mooy man, may moom. Man ma jógee Màkka defuma dara, parce que li may gis nii, boo gisee ni ma doxalee sax, artiste la, mais artiste la bu bëri kersa. Donc li may di liggéey ci nit ñi ñëpp, terewul noonu laa amee kersay nit ñi. Mor nag day kenn ci man, di sama jëkkër, di sama mag, di sama papa. Taxawee ko ak man. Waaw, moom daf ko taxawee ak man, moo waral ma taxawee nii tey ak moom, waaw.
Ñuy laajte secret Daba Seye en tant que artiste. Rare na ñu gis ni mu comporté woo ci biir néegu sëyam, artiste bu siiw bu ñu xam mel noonu.
Man na xam nga déjà sëy dama ko doon. Man sama mbokk yëpp macha Allah sëykat lañu. Ñi ma bokkal baay, ñi ma bokkal ndey, sama yaay yi, ñoom ñëpp sëy rek laa leen fekke. Donc awma beneen choix lu dul sëy. Am naa jëkkër bu baax, Yàlla dogal na ma am ci njaboot. Ca loo gën di nekk ci sëy, âge bi di gën a dem, loolu laa teel a comprendre. Moo tax man moom nii rek laay def. Waaw, Yàlla nag moo yor sëy, mais dama ñaan Yàlla man makkan ci sama sëy, parce que wareefu jigéen la, c'est naturel, lu naturel la ak man, waaw.
Tey boo ñu doon waxal complicité Mor Mané ak Daba Seye, c'est parce que ay jëkkër ak jabar la, mais comme ay seexaan foo leen ko man lu ci bari mën naa ko wax, c'est parce que xam naa ko.
Wallaay dëgg la. Xam nga Mor nag moom dafa am lu am solo lu mu teel a def sama bopp, mooy communication. Xam nga des fois nga gis couple boo xamante ne dañu tàmm na nga def maa ngi fi ba subaa fi, mais man journée bi yëpp moo day communiquer ak man. Communication mooy suñu secret ñun ñaar. Donc dama ciy profité rek di wax suñu góor ñi, ñuy gën di concentré wu di communiquer ak soxna yi. Dina tax amour bi yokk, dina tax complicité di am, waaye dina tax nawante am. Waaw, kenn ku nekk xam ni ci sa morom. Communication lu am solo la ci couple.
Loolu du day confirmer rumeur yi doon dégg ne Daba Seye moo takkal Mor deuxième femme?
Non, takkalu ma ko deuxième femme nag, moo ko takkal boppam. Foofu moom takkalu ma ko.
Ah bon?
Moom moo ko takkal boppam.
Ndeysaan.
Xale bu yabaate la takkal. Xale bu yabaate.
Ah bon?
Ak a yabaate.
Ndeysaan.
Tey ma nga këram toog.
Waaw.
Woo ma téléphone naan ma wuyu ma, bul ma fàtte tibbal ma nag. Bul ma fàtte, ak a yabaate. Mais loolu lépp jàmm la.
Waaw, waaw.
Loolu lépp jàmm la. Xale bu am yar.
Waaw.
Boo xamante ni dafa ñëw rek moom tamit adapté wu. Xam nga affaire yi lu simple la. Lu simple la. Wujje du dara, ñaan ñu bokk wërsëg la rek. Donc man nag comprendre naa loolu. Xam nga pare lu Yàlla dogal tamit amoo choix, da ngay nangu. Donc xale bi ñëw tamit nekk ku am yar, Aminata nekk ku am yar, jox ma cër yi ma am yëpp. Donc dama ko téye.
Waaw, foofu laa doon ñëw, c'est parce que complicité Mor Mané ak Daba Seye àddina yëpp xam nañu. Mu ñëw tàbbi ci seen vie, mais mu ñëw rek mel ni ku bokk. Parce que li ñuy gis solo ci image yi, ni ngeen mel, ni ngeen di comporté woo, am jàmm, loolu dafa bett ñu bari, dafa surprendre ñu bari.
Waaw, mais dafa amul solo. Xam nga àdduna, loolu laa la wax léegi nii. Àdduna moo amul solo. Àdduna li fi nekk lépp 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 solo si bariwul. Comprendre nga, kenn mënul jël sa wërsëgu moroom. Donc te nag bu dee ay at nag maa ko magee. Donc li ma ko magee loolu mooy dignité wu ma woon ko ko. Donc loolu rek laa ko woon, woon ko ni ko sama rakk nga, sama doom nga, ba pare sama jëkkër baax tamit. Xam nga des fois kujje mi ngi nekk rek ci nga xamante ni moom moo jiite, muy seen borom kër.
Lu ci ëpp ci ñoom lay ci moom lay dépendre. Mais Mor daf ma jox cër ba cër yi dafa mujjee ëpp ci man.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla sere na ko. Donc xale bi tamit Aminata ñëw comprendre loolu, ñëw fonk ma lool, xam nga, respecté ma lool, jox ma cër yëpp. Aw ma choix, dama koy téye ak sama fukki loxo parce que loolu la sama jëkkër mérito.
Internaute yi ñu ngi koy laajte li tax ñëwul ci ngan bi anam.
Waaw, moom na xam nga nitu persa la. Démb moom mbay dañ doon xuloo, mbay da ñëw di ko jël rek mu ne ma ay waay waxal kii na ma yëram bàyyi ma bu ma jël.
Ah,
Donc dina génn, dinaa koy forcer léegi, dinaa koy forcer.
waaw, na ñëw wala waaw, li nga def neexul laa ndey.
Non, bu ñëwoon fii toj,
Ah, en tout cas damay bañ gars yi ne ma Mbaye Faye laa ne ma, waaye li nga def neexul.
bu ñëwoon rek fii toj. Déedéet déedéet, bu ñëwoon fii toj. Kooku sama doom la.
Ndeysaan.
Waaw, moom du sama wujju, sama doom la.
Waaw.
Waaw, loolu la ñuy dund.
Ngeen di dund.
Waaw, loolu la ñuy dund man ak moom. Àdduna amul solo.
Tey nga waaw, tey nga wax lan Mor, c'est parce que vraiment gis nañu taxawaay bi, internet bi, àdduna bi, partout dans le monde ñëpp a apprécier vraiment sa taxawaay tey ci bis bi ak sa diggante ak moom.
Waaw, wallaay, mais loolu mooy yoon nag. Gis nga Mor jëkkër ju baax la. Damay wax rek, damay tudd Mor di tudd Mor ba léegi damay rusa sax tudd Mor, parce que Mor fi ma féete man ak Yàlla rek ñoo ko xam.
Waaw.
Nit la ku nite, wax naa la ko léegi. Moom depuis 2006 ñu ànd, 2006 ak 2025 yàgg na ñu ànd.
Waaw.
Mor musuma gis xol bu rafete ni Mor.
Ndeysaan.
Xam nga nit nag moom du ñàkk jikkoy boppam, ci couple yëpp lay am, mais xol bi nga xamante ni moo gën ci nit moom la Mor baax leen.
Bien sûr.
Ñàkk problème, xol bi rafet, li mu yéene boppam la la yéene. Dama ko jàpp ci ay mbir yu bëree bëree bëri yoo xamante ni duñ sax du sax lu ñuy nettali, ay mbir yu bëree bëri. Nit la. Waaw, donc lii rek ma war, parce que morceau bi ñu woy ba tax Alsaan yóbbu ko Màkka, moom moo ko liggéey.
Waaw. Ah bon?
Waaw, mu toog ni ma Alsaan Mbay daf la teral, dafay rafet ñu delloo ko njukkal, nañ dugg studio.
Waaw.
Dugg studio, ma damay nelaw, moo di xalaat, may nelaw, moo ni ma tey am nañ lii, su ma demee def lii, ne ko Mor tey nekkuma, mu ne ma nañ bàyyi. Maanaam comprendre ma daal, daf ma comprendre. Gis nga mariage yi may tëgg sax, fii laay tëdd, damay nelaw a nelaw ba 20 heures, mu ne ma Daba jugal préparé wu.
Waaw.
Mor moo ma comprendre. Léegi imaginaire jëkkër bu mel noonu, surtout ci artiste. Léegi da ngay li ma war ci Mor mooy lii rek, taxawu ko rek.
Waaw, selon loolu ci taxawaay bi gis nañu sa njaboot yëpp nga ci xiirtal.
Waaw waaw
Bu ñu waxee loolu tey, sa taaw bu jigéen moo jënd na, bokk na ci ñi jënd teraanga ne damay nganale sama papa.
waaw waaw
Selon loolu taxawaay bi ngay xam ci moom surtout ak sa njaboot tamit.
waaw. Xam nga jigéen loo bëgg say doom dund ko rek, njëkkee ko yow. Xam nga dañu am ay cosaan boo xam, dañu am cosaan boo xamante ni suñu culture moo doy waar. Culture bu doy waar la ñu am. Boo respecté sa bopp, doom bu jigéen day ñëw dafay respecté boppam. Boo fonkee sa jëkkër, ni nga fonkee papaam noonu la koy fonkee. Donc loolu yëpp ay taxaw seetlu la yoo xamante ni nit da ko war a def. Waaw, jigéen amul, jigéen lu doy waar la daal. Jigéen kenn mënu koo natable, noo mel noonu la sa doom di mel. Kon war nga segg say jikko, segg say taxawaay ba sa njaboot gu jigéen bu ñëwee taxawee ni nga taxawee.
Ñu tëje ci Alsaan, gis nañ mu yóbbu la Màkka daaw, ren Mor, diggante bi teraanga yi yaatu na, macha Allah.
Waaw. Alsaan dañu bokk suñu ñaari maam yoo bokk ndey ak baay, muy ab géwél piir nag.
Waaye
Waaye man dama sëy si ci kër gi fekk ko fi. Sama premier cadeau Alsaan ko indi. Li ma moon njëkk a may Alsaan moo ko indi.
waaw.
Muy taw taw bu metti, moom mu ñëw ak tànn may mën a sàmb ak maam Ndey Sàmb Anta Faali, fekk ma ba caaro yi ci taw bu metti. Donc Alsaan nit la ku baax. Mun naa ñëwal nii, kaay fii, ñëwal nii, création, sama xarit, sama rak, ñëwal nii.
Création macha Allah.
Ah non, foog ma dagg kay, foog ma dagg kii bi tuuti nag.
Waaw, ki ñëw sax ñun dina na ñëw, c'est parce que moom ki ñëw moom sa xarit la, sa rakk la.
Ah, baal leen ma, maa ngi jégalu, mais ñëwal. Sama xarit, waaw, sama xarit, sama xarit, sama xarit.
Waaw, nekk jigéen, nekk jàmbaar, ah muy suñu xarit.
Oh, ak ma kontaan.
Waaw, Mouna création bi nga xam ni suñu Jigéen la ni nu ko waxee mbokk yi, ah dañuy bég mu fekk ñu fi tey, ndax ku wax artiste wax sañse, ku wax artiste wax bëgg lu baax, ku wax artiste ni ma ko waxee, ni ma koy commentaire, nee naa ko ku wax artiste wax sañse, ku wax artiste wax bëgg lu baax.
Laay dëgg la, namm naa la, mun naa. Dama yëg rek nga ñëw. Yaa ngi ci jàmm? Kontaan naa ci yii, merci beaucoup, yow laa ko tuddee. Merci, merci beaucoup. Wallaay dëgg la, wallaay. Waaw, waaw,
Moom nag bu ñu fekkee ci yow dañuy bëgg ndax suñu jigéen la.
wallaay, wallaay dëgg la,
Mouna Création barki démb la woote Azalaït, guddi gu rëy googu kenn du ko fàtte.
wallaay dëgg la. Guddoo maa nga fa.
Ayca.
Moom day sama rakk di sama xarit. Gis nga li mu sol, am naa ci orange léegi, suma sumee bi dama koy def. Lii sala saw moo ma ko jox, les étoffes.
Sala.
Mais bii mu sol daf ma jox bu mel nii bu orange, te dama koy sol léegi ci ngan bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Moom Yàlla moo ñu boole ak Serigne Touba. Dem woyal ko mariage, tase fa ak moom, mu ter lool lool lool, teral ma, defanteeg man lu baax. Booba léegi nag relation bi Yàlla def ñu téye ko. Su ma toogee ba ci yàgg woo ko, lu muy xewle daf may woo, mënuma nemmeeku te munoo wax musique te waxoo mode.
Moo du dëgg la.
Gis nga barki dem nu def Azalaï présenté ñu ay tenues yoo xamante ne ay tenues yu am solo la, mënuma ko fay.
Waay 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 waay. Dëgg la.
Acte bii mu def rek wane na ko, nit la ku baax lool, sama rakk la, sama xarit la, madame Ndiaye.
Macha Allah. Madame Ndiaye, kontaan nañu.
Waaw, sama nit la. Kontaan naa, jërëjëf.
Duñ la téye, gan ñaa ngi ci suuf, mais bëgg nañu, bëgg nañu ci yow bu baax a baax.
Gan ñaa ngi suuf. Kontaan naa lu bëri, kontaan naa lu bëri. En tout cas kontaan naa ci yéen ñëpp, bég naa ci yéen ñëpp.
Merci beaucoup. Non, ñoo gën a bëgg yow, yow ñoo far, waaw.
Ni ngeen taxawee barki démb bi Mor ñëwee ba tey foor na, te yéen tamit lu ñu bëgg ñu gis ko ci ñun rek, ci yéen lañ ko mën a jaar. Suñu liggéey ak yéen dafa ànd. Yal na Yàlla doole leen bu baax, kàttanal leen. Kontaan naa leen bu baax.
Merci.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.